Démb recevoir naa ay étudiants, xam nga lu ñu ma wax? La problématique de l'hébergement des chambres. Benn jigéen boo xamante ni da lay wax ne la 18 lañ ci suñu chambre. Yàgg na fi, dëgg la.
18.
Ban université?
Bii université Cheikh Anta Diop. Démb laa leen recevoir.
Dëgg la.
Démb ci yoor yoor laa leen recevoir. Mën naa laa wax sax fi ñu jógee. Ay université, ay étudiants la ñuy jógee ngàcc nawde. Démb lañ ñëw, ma recevoir leen ci yoor yoor.
Ay, maa leen di ziar patriotiquement. Ay gone gi Fall, gone gi Fall, chambre université Claudel, ay xale jigéen wala pavillon Q ak na mu toll, chambre ya muy jël 18 personnes. Non Pape, da ngaa juum. Est-ce que bëggoo woon a wax huit far wax 18? Yow daa mel ne da nga am problème mu calcul de. Yàgg bugaas yéen a yem de, yàgg bugaan yéen a yem de.
Naby Vision.
Yéen nag waa Ngàcci Nawde, étudiants yi fa nekk, ngeen leen ngeen def vidéo, ngeen wax ne yéen kenn ki nga xam ne moom mu porté woon volontaire dem mu recevoir ko, ne ko 18 personnes ñoom ñooy nekk ci benn chambre. Génn leen ngeen leeral lii, ndax waa jii nii man damaa yaakaar ne daf feebar, ndax yéen nii moom du sa jàmm yaram. Très sincèrement, benn chambre université am 18 personnes, non, promiscuité boobu noonu gëj naa ko dégg. La ilaha illallah. Boy Fall, Ahmed Naar, Boy Fall, ngir Yàlla ak yonent bi, li ngay wax da ci seet Yàlla. Keroog ñëw nga fi à l'Assemblée nationale, taxaw ci hémicycle ba, wax fa toj-toj boo xam ne pro def la corriger. Yow chaque jour boo toogee ci plateau rek di nga wax toj-toj boo xam ne sénégalais dañ lay challenge. Ëpp naa def. Jeune nga, li ngay def nii du politique, li ngay def nii c'est des créations. Te politique politicienne boobu noonu mooy politique classique boobu noonu nga fi nekkoon, nga jàngee ci yenn gars yi. Ñii nii dañ lay sacrifier. Génnal ci li nga nekk. Jeune nga, xam naa ne instant bi nekkatoo dernier sens, parce que yaa ne woon dernier sens bi, mais nii boo ko continuer, barke alxuraanu karim, chef de maison sax doo ko doon, bay doon chef de quartier. Baax na.
Ay dégg benn kuy diriger benn télé ci Sénégal, mu ne am na dëkk boo xamante ni wax nañ ko ne brosse à kii, pâte dentifrice. Léegi boutiquier bi dafa seetlu ci koñ bi, gis ne kenn mënatu ko jënd pâte bi, mu jël ay mbuus, soo ñëwee 100 francs, 10 dërëm, mu paccalal la, takk ko, jaay la. Foofu la réew mi toll.
Yàlla duñ fa yegg ñun Sénégal.
Foofu la réew mi egg nañ fa.
Ci Sénégal.
Ñoo ngi ci Sénégal.
Ndeysaan, aduna dafa doy waar. Pape Djibril Fall dafa tas yaakaar sénégalais yu bëri. Am na sénégalais yu bëri dañ koo yaakaaroon, dañ koo wóolu woon.
Naby Vision.
Man am na ay xarit yu bëri dañ ko doon défendre, dañ ma doon ne Pape Djibril Fall, c'est une bonne nouvelle pour la scène politique, c'est une bonne nouvelle pour la jeunesse, c'est une bonne nouvelle pour les Sénégalais, c'est un jeune, il est pertinent, il est cohérent, il est motivé et te am na conviction. Ndeysaan, lii moo tax nit lépp looy def na doon say décision personnelle, say engagement personnel, waaye lépp looy wax na doon say propre idée. Lépp looy wax na doon say propre idée, ndax boo ko deful, tôt ou tard tu seras démasqué. Te Pape loolu moo ko dal. Xam nga Pape bu mu nekkee jàkkaarloo, mu nekk jeune, un jeune pertinent, un jeune intéressant, sénégalais yi may ko nopp di ko déglu, muy wax fulla ak fayda, gars yi di ko bàyyi xel, muy wax dëgg ak détermination, et il était pointu, percutant, bu waxee ñëpp déglu ko, gars yi di ko statut. Mais boobu c'était pas le vrai Pape Djibril Fall, c'était une mise en scène, c'est-à-dire moom lu mu doon wax, c'était pas lui, c'était juste une mise en scène. Gëmu ko woon, lu mu doon wax gëmu ko, dañ ko doon délégué muy wax. Ci loolu mu convaincre sénégalais yi bëri, waaye au fur du temps les sénégalais ont découvert le vrai Pape Djibril Fall. Mooy Pape Djibril Fall bii, kii mooy le vrai Pape Djibril Fall, ndax lu mu doon wax gëmu ko, lii la gëm. C'est un homme inconscient, incohérent.
Naby Vision.
Un homme malléable et un homme qui peut changer de couleur matin, midi, soir. Le matin, il est jaune, à midi, il est vert, le soir, il est rouge. C'est un caméléon politique, un vrai caméléon politique. Et c'est dommage, c'est vraiment dommage. Pape Djibril Fall a détruit lui-même sa carrière politique. Lui-même, il s'est détruit. Ndax Pape, boo leen xoolee, faluñu ko. Les Sénégalais n'ont pas élu moom. Sénégalais yi faluñu ko, Sénégalais yi faluñu ko de, ndax moom Dafa remplacer Barthélémy Dias. Te Barthélémy Dias, ki ko remplacer mooy d'abord les Sénégalais ont élu trois députés. Barthélémy Dias ñu génnee ko, ki ko remplacer mooy Déthié Fall. Déthié Fall démissionné, moom mu soog a ñëw. C'est-à-dire les Sénégalais yi faluñu ko moom. Et c'est dommage pour lui, c'est vraiment dommage, c'est un gâchis politique, voilà.
Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall barki dem ne Ousmane Sonko dafa def lapsus bu garaaw, mooy fi mu waxee ne Sénégal les petits pays. Moom loolu la garaaw la. Moom nag démb dafa def lapsus bu gën a garaaw. Nee na iPhone 6, iPhone 6 di jar ay 15 000, 10 000, ay 15 000, 20 000, naka la mën a fajee kuy ku ñu césarienne? Naka la mën a jëndee ordonnance bu njëkk bi sax? Booy am sa jabar di am doom, ordonnance bi ñu lay njëkk jëndoo ñaareel 13 000. Bu dee ci ay Philippe Maguilen Senghor wala Nabil Choucair saar googu noonu, di nga gàtt lu mu gàtt gàtt 13 000 dina mat ordonnance bu njëkk bi. Yow nga ne césarienne, iPhone 6, iPhone 6 mënul dara. Man mii sax tey iPhone 6 kenn bëggatu ko. Jënd sa Tecno wala nga jënd Itel bi nga xam ne moo gën a wàcc si téléphone yi, moo la gënal yoral la iPhone 6, parce que iPhone 6 kenn téyetu ko. Yow yaa def lapsus bu garaaw parce que da nga ñemee fen. Pape Djibril Fall ci boobu moom la Yàlla natt mu ñemee ay caaxaan. Waxoon na fii ne Bargny am na fi benn kër goo xam ne xaw ma 200 personnes ñoo fa dee, xaw ma. Maanaam moom daf dama xamul day kon li ko waa ji waxoon, kii nu mu tudd, kii moo ko waxoon, waaye Tahirou Sarr moo ko waxoon ne Pape Djibril Fall day tiddi fen.
Naby Vision.
Waaye ñoom kiif kiif ñooyam. Même Tahirou Sarr, gis nga de, maa ngi gis benn waaye di ko corriger di wax ne nag xaw ma lan. Maanaam Tahirou Sarr moom opposé, man d'accord naa ci, parce que problème bi mooy moom xamul. Tahirou Sarr ku ne xam na ne jàngam soriwul, moom saaru bugal rek. Waaw, bu waxut ci Pël Fuuta yi du wax xam-xam. Moom benn xam-xam rek la am wala benn xalaat dong la am, mooy Pël Fuuta yi maltraité, Pël Fuuta yi, Pël Fuuta yi. Bu Tahirou Sarr heure bu ngeen ko gisee mu wax ci lu Pël Fuuta yi, du wax xam-xam, parce que moom jàpp na Sénégal moom Pël Fuuta yi ñoo ko traité am. Waaw, Pape Djibril Fall nag, gis nga opposition bi bu mujj bii nii bi fi nekk nii pour l'instant nii, pour l'instant bi fi nekk nii, kenn jàngut ci, kenn xamul ci dara. Bougane Gueye Dany xamul dara, Barthélémy Dias jàngut, Pape Djibril Fall jàngut, xam maanaam jàng na waaye xamut, parce que dafa def cartouche dem jaar CESTI pour def journalisme, comprendre nga. Tahirou Sarr xamul dara. Ah, kan si Thierno Alassane Sall jàng na wante moom xamul courage. Ah, ak kan si kan Amadou Ba jàng na wante xam na ne mënta opposé ñii. Ak kan si Thierno Bocoum xol bee bon, moom même bu jàngee tamit moom xol bi moo koy tooñ. Moom ak Thierno Alassane Sall ñëwee, man xaw ma lu tax Thierno di xolam di gaaw a bon rek. Man war na ma jaaxal, war naa laaj ci question mel noonu. Waaw, Thierno Bocoum, Thierno Alassane Sall, ñoom ñaari Thierno yi, ku lu ci gën a bon xol nga ne kii la. Lan mooy problème mu opposition bu bees bi? Amuñu xam-xam, amuñu matière buñ téye pour wax. Dam la ngeen toog te noppalu, xaar bu opposition bu ñuy defee échec ngeen génn wax ko. Loolu lu ñu d'accord la ñun ñëpp. Man ñii laa àndat chaque jour, ñoom lay xeexal guddi ba ngoon, wante suñ defee na ko sudu noonu, dama naan def nañ na ko sudu noonu. Loolu mooy opposé wu. Wante yi toog ci télé yi di yónnee ay nit ñuy saaga, ngay défendre koo xam ne dafa taxaw publiquement ne bu ngeen fayee ma saaga leen diw, nga koy défendre. Yéen doo leen nit. Anta Babacar Ngom, yow doo nit.
Naby Vision.
Jëlal sa baay Babacar Ngom mi ni nga teg ko ci place Ousmane Sonko. Est-ce que boog nit taxawoon ne Babacar Ngom mi ku ma fay ma saaga ko, dina la neex? Dina la neex. Nit dafa am benn baay bu ma mos a wax mu ne man sama baay dee na, sama yaay dee na, fu mu toll lu nekk mën naa ko affronter. Waaye ku xam ne sa baay ngi dund, sa yaay ngi dund, wala sa baay di dund, wala ñaar yi benn di ci dund, dafa am looy war a moytu.
Est-ce que xam ngeen ne waa ji moo ngi ci danger bu rëy?
Cheikh Yérim Seck.
Cheikh Yérim Seck mi. Mais danger bi nekkul ne ñi mu xam ne mu ngi leen di yàq lu bon depuis 4 at, 5 at.
Gis ngeen. Seynabou Kébé. Seynabou Diop Kébé mooy Nabou Dash. Nabou Dash ngi nii, moom mi ngi tudd Seynabou Diop Kébé.
waa Pastef ak Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye. Maanaam kii danger fi ne nii, ñi mu bokkal mooy askanam, mooy njabootam, mooy doomam ak ay jabaram.
Cheikh Yérim ngi Cheikh Yérim Seck.
Parce que gis nga am na doom yoo xam ne am na gàcce yoo xam ne ñoom duñ ko tëddaale de. Ils sont capables. Est-ce que qui se souvient de ce téléfilm sénégalais qui date un peu longtemps quand même?
766 euros. Gis ngeen.
Mooy Madior, je crois.
Adresse bi dafa génn. Ana adresse ba?
Dans ce film, même Billy Boy moo ngi ci, moo ngi, je crois que c'est le premier film de Billy Boy.
Gis ngeen. Gis ngeen. Lii mooy aide alimentaire.
Théâtre sénégalais.
Gis ngeen, xool
Théâtre bu Aba Chine, waa théâtre Aba Chine.
Gis ngeen. Pour lekk ak naan rek la ko Cheikh Yérim di yónnee.
Gis ngeen Madior bi ci nekkoon.
Mi ngi nii.
Bi ñu déclaré papam ne papam mooy Madior, c'est un trafiquant de drogue.
Leer na.
Il écoule de la drogue.
Cheikh Yérim Seck.
Mais drogue bi muy écoulé di ko jaay, ndekete papa moo koy jëli jëlee bitim réew di ko indi.
Gis ngeen. Seynabou Kébé. Seynabou Diop Kébé mooy Nabou Dash.
Ba ñu jàpp papa ji
Nabou Dash ngi nii, moom mi ngi tudd Seynabou Kébé.
di ko traduire en justice. Ba ñu tëjee ba juge bi déclaré sentence bi ne son père est coupable, il a préféré tuer son père.
Cheikh Yérim mi ngi nii.
Dafa ñëw jam papa ji, pa bi dee, parce que il avait honte. Donc moo tax Cheikh Yérim mi, état du Sénégal su ko mënee jël,
776 euros. Gis ngeen
Naby Vision.
récupérer ko, def ko résidence surveillée.
adresse bi dafa génn. Adresse ba? Waaw, gis ngeen.
Parce que il est en danger.
Lii mooy aide alimentaire.
Parce que lii nii, ku def analyse profonde, da ngay xam ne kii nii dafa tojal.
Gis ngeen, xool leen. Gis ngeen.
Maanaam Complot yim depuis Jeune Afrique, complot yim nekkoon.
Pour lekk ak naan rek la ko Cheikh Yérim di yónnee. Gis ngeen. Nii. Lii leer na.
Ñoo ngi, mais nag gàcce ngalaama Dadis Camara moo ko njëkk a. Dadis Camara, il est le premier à vraiment décortiquer kan mooy Cheikh Yérim Seck. Mun leen kii c'est un va-nu-pieds, c'est un truand, c'est un manipulateur, c'est un chasseur de primes, c'est un corrupteur et un corrompu. Donc Cheikh Yérim Seck, foog naa ne ci Ousmane Sonko fala teera, ci Dadis Camara la commencé tojal, Ousmane Sonko la achevé.
Naa ñu ngi bàyyi politique benn par benn, c'est mieux, moo leen jig. Mbir boo ci nekkee te nekkoo nekke woo ci lenn lu dul sa intérêt, amaloo réew ma benn njëriñ, li jaadu mooy nga bàyyi politique. Surtout sax ngay jonganteeg ñoo xam ne ñoo la mën fuuf, ñoo xam ne ba ngay jàng politique, ñoom Yàlla suñ borom moo yëkkati politique roof ko ci ñoom, boole ci xam-xam gu bari, macha Allah, yal na Yàlla xeb dolli. Kooku boo bëggee jonganteeg moom ci politique, da ngay sonn, tu te fatigues pour rien. Waaw, ma wax leen aussi que ne maanaam suñuy pensée ñun, bu ñuy xalaat falaat leen sax du traverser suñuy pensée, maanaam di xalaat be ngeen falluwaat ci réew mi traverser suñuy xalaat. Loolu moom Yàlla dogalu ko. Vous êtes du passé pour le Sénégal. Maanaam les Sénégalais ont tourné la page. APR, Benno Bokk Yaakaar ak yéen ñëpp a ci yem, tourné nañ page boobu, gannaaw la ñu féete.
Naby Vision.
Alors boo naree toogaat aussi ay 190 ans pour fallu, day fekk nga màgget di raam, amul njëriñ. Vaut mieux que nga dem seeti leneen, parce que yéen, pour yéen, politique privilège la, politique pour s'enrichir la, duy ay poche yooyu, loolu ngeen jàppee politique. Ak fen nag boole ci càcc gu dul jeex. Loolu bu nekkee ci yow rek, boo xasee wàcc ilaa yow mi diini, dootoo yéeg. Sénégalais yi nag bëgguñoo dee. Sénégalais yi bëgguñu dee, wax dëgg Yàlla, dañu bëgg a dund, nekk ci jàmm. Boo fay waree faju, boo bëggee jàngi jàngi, ah, parce que tout le monde a droit à la santé, tout le monde a droit à l'éducation. Seen doom yi ci yu baax yi ñuy nekk, doom yi jàmbur yi dañ cee war a nekk, parce que seeni doom mënuñ leen fal, wala seeni njaboot, wala seeni parents, seeni mbokk, kenn mënu leen ci fal. Sénégalais yi ñooy dajaloo fal leen. Alors condition yi seen doom yi nekk, condition yooyu la doomi sénégalais yépp war a nekk. Et tel n'est pas le cas. Ku ne xam na ne loolu du nekkul. Seen doom yi ñoo gën doomi jàmbur yi. Yéen, yéen a gën ñëpp. Yéen, yéen a garaaw, yéen a aay, yéen a taqee, yéen a bëri xaalis daal. Yéen daal, yéen a moom réew mi, te du ngeen ab du ay bu nga wax sax dañ koy xeeb. Yéen wallahi merci. Ku ci bàyyi politique, nit ñi dañuy sant Yàlla, dañ lay tàccul ba pare diril la cën ilaa yow mi diini, cën lañ leen di diri. Mais Sénégalais yi nag bëgg ñoo dee, wax dëgg Yàlla. I fal ñoo xam ne xamuñu dara, ba pare boole koog sàcc gubul jeex, mun na fen, di fay ay journaliste ñuy fenal Ousmane Sonko. Xaw ma irim, xaw ma num tudd. Kooku moom benn personnalité nekkul ci moom. Ku ko dàq fen amul. Kuy wax nga foog ni sérieux ñooñu la nii ku.
Naby Vision.
Yàlla baax na. En tout cas daal, ñun loolu mooy suñ conseil ci yéen: ngeen bàyyi politique ilaa yow mi diini.
Parce que fii ci Sénégal gii ñu bokk, xel xalaatul ñu falaat leen. Loolu mooy wëccu wëcc yu salte ba pare wëlbatiku di ko tibbaat di lekk. Loolu mooy falaat leen fii ci réew mi. Ngir Yàlla ak jëm yonent bi nag, ngeen bañ continuer di sonal seen bopp. Ñii mënu leen opposé wu ak ñoom, c'est impossible. Fi ñu taataane, fi ñuy taxane, fortaatawu leen fa. Ñoo leen mën ci politique, ñoo leen mën ci liggéey, mën leen ci lépp lu mu doon. Mun ngeen nag, bu leen neexee ngeen ne ci réseaux sociaux yi di saaga, parce que loolu mooy seen cër. Yéen a daan def photo Ousmane Sonko di saaga nit ñi, ñu naan waa Pastef yi ñooy saaga ak yooyu. Pastef xamuñ saaga, xamuñ loolu. Yéen la woon, yéen a daan def photo Ousmane Sonko di saaga nit ñi, ñu naan waa Pastef ñooy saaga. Gis nga ko, photo Ousmane Sonko nangam ak nangam. Yéen la woon. Gis nga, dëgg saa su ne rek kaw lay féete. Li ngeen nekkee woon yëpp dafa feeñ. Ñi ngeen daan fay ñuy saaga ak ñi daan saaga gratuitement ak ñëpp a feeñ, ñëpp a feeñ. Alors lu dul dëgg neen la, lu dul dëgg neen la. Vaut mieux que nag ngeen arrêté, parce que vraiment jëmalewu leen fenn. Ay dem ay étranger di saaga nit ñeek ay taf photo nit ñi di saaga ak ay wax yu bëri yooyu yëpp jaru ko. Gars yi toppul leen sax, déglu wuñ seen xoon pour muy leer. Ci yeneen lañ nekk. Xam nga lan mooy yittey Sénégal yi jamono ji? Mooy fexe dabu ji. Dabu ji mooy suñu réew dafa nekk toujours au point de départ. Réew yëpp décollé ba ko fa. Dabu ji leen nag, ci foofu la Sénégal toll. Amuñ seen jot. Bu ngeen yeboo wax be ku ci ne, comment dirais-je, neefare tubéyam. Ku ci ne bu ngeen yeboo wax wala ngeen saaga be ku ci ne neefare tubéyam wala yàq der, da ngeen di sonn. Sénégalais yi dañu gëmoon, dafa amoon, dañu amoon ngëm-ngëm. Ñun patriotes yi dañu amoon ngëm-ngëm ne li ngeen di fen yépp ay fen la. Ngëm-ngëm boobu lañ amoon te kenn jëlewuñu ci, kenn musuñu cee jële. Alors ngëm-ngëm googu moo feeñ tey, moo wone ne yéen ñëpp li ngeen daan wax, li ngeen nekkoon ci télé yeeg rajo yeeg réseaux sociaux yeeg fu ngeen mënta nekk, fu ngeen musa nekk rek, ay fen ngeen nekkee woon. Mooy li feeñ tey. Alors nous on est content, ñun ñu ngi ci jàmm, ñu ngi saa su ne ñu ngi fexe wone li nga xam ne moom la le régime actuel di liggéey ci réew mi. Loolu mooy suñ cër en tant que des Sénégalais. Nous voulons le développement de ce pays. Alors li ñu war ñu ngi ci.
Naby Vision.
Comme yéen nag li ngeen mérité mooy ne ci plateau yi wala ngeen di fen, alors vous pouvez continuer, nekk leen ci loolu. Fen du mus a féete dëgg kaw. Alors bon vent,